Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Ayca, salaamaaleykum mbokki internet Sénégal Buzz 221, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi si réew mi, di ñaan Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm. Comme ni ñu leen koy defalee chaque fois, fépp foo xamante ni information nekk na fa wala loo xamante ni yitteel na ñu toppal leen ko. Tey nag ñu ñëw fi nga xamante ni moo di Grand Dakar, fekk suñu benn yaay, mais lu méttee métti métti loolu daal ko, macha Allah, ñu ngi koy masawu bu baax a baax a baax. Balaa loolu nag dañ koy bàyyi mu nuyoo, présenté wu. Maman, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Yëkkatil micro bi.
Maa ngi leen di fay, di leen ziar yi tamit.
Macha Allah, maman, nuyoo bi am na solo ak ziar bi. Est-ce que mën nga ñu wax li nga xamante ni moo la dal, naka la commencé?
Man li ma dal, damaa yor natt tabaski. Chaque tabaski su desee un mois damay daj. Yàlla dogal ma dajale ba mu mat 5 millions.
Yëkkatil micro bi.
Mu dajale ba mu mat 5 millions. Léegi si 5 millions yooyu, am ñu matal. Ci weer bi nii ñu nekk, weer biñ génn, ma jël 3 millions 300, mu des 1 million 700 pour ma war ko jox seen borom, ndax benn somme bi jox naa ko seen borom ba pare. Maa ngi dem jëli xaalis bi bay wàññeeku. Ba ma ko jëlee bay wàññeeku, ba may dem ma dab ñu dab ma.
Bi ngay dem.
Waa, ba may ñibbisi, ñu dab ma, fëgg sama mbagg bi, nu may gestoo tourné noonu, ñu bipp saag bi dem. Ba nii mënuma leen diw la, gisuma ci kanamu kenn parce que ginnaaw lañ ma man dem. Loolu moo ma dal.
Loolu am na solo, mais comme ni nga ko waxee, xaalis bi 5 millions la woon, nga jot a retiré leen. Lan moo waraloon ko nga retiré leen, bàyyi fi leen? Ndax ñi nga xamante ni ñoo waroon a jot seen xaalis, ñoom ñoo la waxoon nga teel leen ko wala?
Waaw, su gisee ma retiré leen nii, joxe yenn yi, parce que mois yu ñu commencé woon bokkul woon. Ñi ma njëkk jox seen xaalis am nañu 10 mois, dama ñoom matal nañ. Te natt bi 10 mois la. Léegi ñi desoon ñu ngi waroon matal 10 mois la 30 bii. Parce que xaalis bi, su ma juum, maa ngi ko jëli le 28, mardi.
Mardi bi passé.
Mardi baax, mardi. Xam nga boobu presque mi ngi ci kii bi. Mois bi jeex na. Ci laa waroon joxe li ñu seen xaalis. Normalement le premier bii laa waroon commencé waat. Départ at incha Allah mu dem déwén. Waaye ma Yàlla dogal ma am ndog-ndog bii dal ma ci.
Natt bi depuis ñaata at yaa ngi ko yor?
4 ans maa ngi ko yor. Bi ma ren jii 2005 bii, 2015, 2025 bii mooy sama 4 ans. Ci la ma ndog bi dalee.
Dama seeg mooy que natt bi waa koñ bi ñoo choisir dénk la ko, wala yaa jékki-jékki yëkki sa natt?
Man maa ñëwoon xaaral ba def natt tabaski. Après ma wax leen ko, ku ma ko wax ñu am confiance ci man lool. Wax fa dëgg Yàlla, am nañ confiance ci man lool ba dénk ma seen natt. Ba teew ma woon boobu sax ba natt safaru koñ bi sax, xaalis bi man maa ko denc. Kon xam nga kon wóolu nañ la, jox nañ la confiance lool.
Loolu am na solo, mais si wax affaire bi, est-ce que mën nañu ñëwaat si yan waxtu la amee, yan heure la am?
Diggante midi 1 heure.
Midi 1 heure.
Midi 1 heure.
Si banque bi, ban banque la woon? Ak Ak ACEB nga demoon.
ACEB laa demoon.
Fa ngay faral di denc sa xaalis?
Waaw, wax dëgg Yàlla, mosuma ci am problème.
Bi nga commencé denc xaalis ak tey jii nii, lu mel nii mi ngi lay soog a dal?
Mi ngi may soog a dal, wax dëgg Yàlla. Xëy na nattu moo ma dal rek, te dama koy nangu suñu borom. Parce que man su ma daan dem jëli xaalis, amul habitude gàddu saak sax di ko jëli. Man dama daan def su may jëli xaalis, dama daan sol baa. Su ma solee baa, sama carte d'identité dama ko ci daan dugal. Suñ ma daan compter ba mu mat, dama daan dem ci douche ba mii ne yëpp xaalis bi yëpp sama baa bi solaat, génnaat di dox mais vide. Xam nga nit du xam ne kii dafa jëli woon lii, jëli lii. Loolu ndax dama ne woon kon lii bëriwul, xaaral, jarul sax may gàddu saak bu ndaw, benn sacoche bu ndaw laa gàddu bu noir. Ndog bi dal ma ci.
Mais bi nga xamante ni jóge nga ci banque bi, ñi nga xamante dañ la agressé, da nga jàpp ne dañ la topp?
Ah.
Wala amoo benn soupçon boo xamante
Man awma benn sëñ bi, mënuma leen lii la but, gisuma kanam, gisuma da lu dul inspecteur bi ma romb wan ma ginnaaw di fi quinze. Ñi ñi tam ñu ngi naan dañ la jaay, dañ la def ni version bu ne ngay dégg.
Mais loolu tamit xalaatoo ko ne yow kenn war na mën a xam ne jour boobu nga waroon jëlee xaalis bi ngay jëlee xaalis, ndax am nga ñoo tàggu ñoo xam ne nga jëlee xaalis?
Ah. Tàgguma kenn, tàgguma kenn, wax dëgg Yàlla. Te ñama desee li te waxuma kenn dinaa jël seen desu xaalis, parce que ñoom dama doon xaar jël xaalis bi teg ko fi, heure bi su jotee nga xam ne du ma déplacé wu, dama leen jox seen xaalis si man nu ma leen ko daan defee. Dëgg Yàlla.
Koñ bi fii, ñan ak ñan ñoo xam ñoo yëg ne yow yaa yor xaalis waa koñ bi?
Ñun jigéen ñi rek, jigéen ñi ci bokk, ki ci bokk ku ne di nga xam ne kii yor na nat.
Ñi la agressé ñoom, kii la dóoruñu la, gaañuñu la?
Sama mbagg bi lañ dóor, bi ma dóor ci mbagg li may tourné ñi si lañ bippee saag bi, ndax man dégguma sax riiru scooter, ñëw nañ ba tolloog man. Léegi ba mu tolloog man noonu ci li ma laalee ci mbagg ba ma laalee ci mbagg noonu ma tourné, li may tourné nii rek ñu bipp saag bi ma yor.
Metti na ñu dénk la xaalis bu toll noonu, ndog bu toll Ndog bu toll noonu dal la si, ñu ngi lay masawu bu baax a baax a baax.
Dafa metti.
Mais bi nga xamante ni yow affaire bi dal la ba nga ñëw wax ko ñi nga xam ne ñoo moom xaalis bi, yan réaction lañ am ñoom?
Ah, yan réaction? Ba fa dëgg Yàlla, man ba ma ñëwee wax leen ko fii, nit ñi ñëw nañ, ñi di ma massawu, ñi ànd ak man yóbbu ma police, ma def plainte, def lépp. Ba ma ñëwee ñu am ñàkkul nag, am na ñu taxaw volontaire nañ ma toppew ñu ma dara. Waaw, am na ñoo xam ne tamit ñu ngi toog waxuñu dara. Xaalis ci xol la sax, parce que ñi ma dénk seen xaalis, ñii dañu ci jëndal seen yaay xaru tabaski, ñii si la ñu jëndal seen njaboot. Imagine ngay dénk, nga may dénk man asu chaque jour nga may jox 1000 francs. Xam nga 10 mois yi ñaata la? 300 000 xaalis la. Jënd na xar ba jëndal say njaboot. Dafa metti ci xol, dafa metti.
Ñu ngi lay masaw bu baax a baax.
Metti na torop.
Ñu ngi lay masaw bu baax a baax. Mais xaalis bi nga xamante ni moom la ñu yóbbu, maanaam boo ñu ko doon xaymaal comme ñi nga xamante ni ñoo ko moom, si ñaata nit la ñuy toll ak ku nekk, ndax mën nga xam lim si am wala natt bi naka la doon demee, ku nekk da nga doon joxe?
Natt bi bëccëg la.
Waaw.
Bëccëg 100 am na. Bëccëg 50 am na. Bëccëg 1000 francs am na. Bëccëg 2000 am na. Bëccëg 2000 am na. Ki ci ëppale yëpp maa ngi ko war a jox 650 000. Ki ci ëppale. Li ci des ñi war naa jox ñaari nit 300 000. Ak ñaari nit 150 000 ak 100 000, xanaa ak ñu ma jéggal. Ñàkku ci nag, am na ñoo xam ne fu dëgg Yàlla ba mu amee taxaw nañ ne ma carrément toppee ñu ma dara.
Mais ñooñu nga xam ñoo si ëppale tamit, aw defuñu benn réaction, laaj ñu seen xaalis?
Laaju ñu, ñëw nañ massa ma noonu, waaye laaju ñu seen xaalis, parce que man toog naa ñett fan yoo xam ne man xaw ma fu ma nekk de, Yàllaa ma tiim nag, xaw ma fu ma nekk. Loo ma wax man mënumaa dégg dara dara dara. Parce que daf ma jëlee kaw, du ma nelaw.
Affaire bi dafa
Barke Rasulullah, mënumaa nelaw. Dinaa toog bëccëg bi nii ñu may wax ak man nii, nit ñi toog, waaye guddi su ma wéetee maag sama man rek rek ak suñu borom, nga xam ne mënumaa tëdd nag, parce que tam góor laa, ay góor ma dénk, ay góor ma dénk nag. Su ma sañoon am lu ma gënal, ku nekk na ma ko daan defee, di la woo benn par benn ne la kaa jël sa xaalis, ma joxee la ko noonu, waaye suñu borom a dogal lii rek.
Jotoo see dégg ay rumeur comme ñu ñoo xam, parce que yu mel ni bu amee, ñii dinañ gëm, ñii di weddi.
Waaw, mënta ñàkk, mënta ñàkk, mënta ñàkk moom, mënta ñàkk. Mënta ñàkk de, parce que sama benn raq guñ naan maa yomb, parce que moo ko lancé sax, moo def vidéo wax ci loolu.
Maa yomb.
Après si la ko nit ñi commencé laaj, Ñëpp ñëw ne naan ma man la, man la. Am na ñoo xam ne xamuñu woon ne sama yor naa nag. Ci affaire bi lañ xamee ne man yor naa nag. Fa dëgg Yàlla, nit ñi di jóge fu nekk tamit di ma masawu. Am ñoo xam ne sax xaw ma leen. Di koy mettitlu, du koy mettitlu wax fa dëgg Yàlla. Marché démb ba ma fa demee, xoola da ngay mujj sax doo xam looy ndugg. Kii la, kii la, kii la, kii la. Ku nekk nga bëgg taxaw, ñu bëgg ci am version yu ne yaa ngi ciy dégg tamit. Xam nga. Waaye sant Yàlla. Sant Yàlla.
Mais tey jii, est-ce que nii comme xaalis bi toll nga koy jëlee en tant que jigéen, en tant que yaay, est-ce que baaxoo tamit nga ànd ak sa benn góor boo xamante ni dina la mën a nga xaw a nekk sécurité tuuti tuuti, donte dëkk bi moom sécurité totale amatu fi?
Dëgg la.
Waaw, parce que dañuy gis ay góor yoo xamante dañ leen di agressé si lu mel noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Est-ce que baaxul yenn somme bi boo ko yoree, wala sax booy dem sax nga yónni sa doom wala sa benn càmmañ?
Dëgg la, loolu moom dëgg bu wér la. Waaye kon man ni ma ko daan tàmm jëli ji, aw ma ci den dinaa dem ba ñëw. Suñu waa kër si du ma leen ne maa ngi dem bërëb sàngam. Damay génn laa bés su ma ñëwee. Man su ma daan ñëw ne leen xaalis laa jëli jiw, ñun mu am sa saak nii. Su ma daan sumi sama baax xaalis bi wadd, ñun dañ daan toog di reetaan. Ma ne ko man de jomm naa nit dénk ma xaalis ba at bi jot ma war ko jox xaalis, ma ne ko manqué na 2 dërëm. Loolu dong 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 dong.
Te ñoom sax seen tabaski si xaalis bi si lañ ko tegu.
Dañ ci yaakaar, déggoo lu ma la wax. Am na ñoo xam ne si lañu jënd seen xaru tabaski. Am na ñoo xam ne si lañu xotti seeni njaboot. Ci lañu yaakaar lépp. Imagine kuy dénk am nga yaakaar. Da nga am yaakaar.
Tey jii bu amoon benn message boo xamante yaa ngi koy lancé ak yan démarche nga ci jot a def bi nga xamante ni mbir bi am na ak léegi?
Yan démarche yi, dem naa police, dem naa fu ma war a jaar, dem naa ci yoon, dem naa brigade de recherche, dem naa police su Grand Dakar. Dem naa lépp. Maa ngi toog di déglu di xaar Yàlla.
Ba léegi revenir uñ la, waxuñ la dara?
Léegi waxuñu ma dara, fekk naa fa sama numéro téléphone. Ñu ne ma luñ ci xam dinañ ko wax.
Boo amoon message booy lancé comme ku la mën a dimbali ci li nga xamante ni dal na la.
Fu mu ne nii moom sëñ bi, dëgg moo neex Yàlla. Aajo mu ci kenn ku dul Yàlla ak yonent bi Cheikhul Khadim. Yaakaaruma ci keneen keneen keneen, ñoom laa dégg sama loxoy toog di xaar. Ku ma ci dimbali, man ma jël. Ku ma ci dimbali ma jël. Aw ma bien bi ma jaay. Aw ma leneen lu ma jaay mën a fay borom. Te man bëgg naa su fekkee soob nag Yàlla suñu borom Cheikhul Khadim. Man gëm naa ne jaamu Yàlla yi dinañ ma jàppale ba ma fay seen borom. Parce que yaakaar dafa foor. Yaakaar dafa foor, dénkaane ma foor. Nit ki soo ko wóolu rek doo ko dénk. Soo ko wóolu rek doo ko dénk. Te yaakaar ba ñu am noonu ba dénk ma, ba ñu tas yaakaar ne yàlla na Yàlla defaral yaakaar. Man ñaan naa lool. Yàlla naa ne jullitu Yàlla yi ma seetaan.
Tey jii nii est-ce que mën nga ñu jox benn contact wala ku la jege wala sa numéro boo xam exemple ku la bëggoon dimbali dina
Waaw, man ku ma bëggoon dimbali, sama numéro 77 la. 543 91 67.
67.
Boobu man maa ko moom.
Répété waatal numéro bi.
77.
Waaw.
543 91 67.
67. Macha Allah, am na solo. Ñu ngi lay masaw Bu ñu ngi lay masaw bu baax a baax.
Maa ngi ciy woo ñëpp.
Li la dal métti na lool. Képp ku mu noonu yow tamit réaction bi nga am rek lay am, parce que nit ñi am yaakaar si yow bu dénk la xaalis ndog ndog bu mel nii dal la si. Dina ñaanal suñu borom niital la lépp ba mu leeraat, ba nga xamante ni lépp loo xam ne dégg nga ko si lu la métti rek, maanaam mu doon Waaw, mu doon lu la neex.
Lépp dama koy muñ.
Ñu ngi lay masaw bu baax a baax, parce que ñu ngi lay xoolee comme bëti suñu yaay wala suñu sœur.
Wallaahi.
Métti na trop nag.
Metti na, da ngay rus a génn sax. Billaay, da ngay rus a génn. Góor su ne la góor la mën a doon. Metti na moom, metti na trop, metti na ba waa Grand Dakar yëpp dima ko mettitlu. Ñëpp ñëpp ñëpp, wax fa dëgg Yàlla, jour boobu ba mu amee fii dafa fees dell. Ñëpp ñëpp. Waaw, man daa maa ngi ciy woo képp, xeebu ma kenn. Ku am sa ñaar dërëm soo ma ko yéenee nga jàppale ma te Yàlla tax. Ku am sa dërëm soo ma ko yéenee nga jàppale ma ko te Yàlla tax. Aw ma xaaja seen. Maa ngi woo ñëpp ñëpp ku ma mën a dimbali ba yaakaar bi ñu amoon ci man ba teg seen alal sama loxo. Yàlla doomu aadama yi ñi liggéeyal Yàlla ñu ngi fi. Ñoom it ñu jàppale ma te Yàlla rek tax ba ma ku nekk ma fay la sa xaalis. Man loolu bëgg am naa yéene. Aw ma man fonde laay jaay ak caakiri ak ngala, loolu laay jaay suñu buntu kër. Aw ma leneen, loolu laa ci laa yor sama njaboot. Aw ma leneen, aw ma ci amee bu ma jàpp, aw ma kenn ma jàppale. Man maa ngi nii daal di sa loxo Yàlla.
Waaw, dañu ñëwal foofu émission bi.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii Kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.